Xulli réew mi.
Ñu ngi nii toog ak ku ñuy wax Maam Mor Dieng, moom itam suñu borom baaxee ko mu nekk ci mag ñi nga xam ne dañoo yaroo ci keppaaru Sëriñ Fallou. Maam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilah, noo ngi lay fay ci doole Sëriñ Fallou ak mboolem dongay takk der yi ak ku dëkk Touba di taalibe bi, ndax muy kilifa mu di dongo muy ku borom yëf di lay yëf ya ku ci am dara tey war ngaa sant Sëñ Fallou, ndax la nga nekk ba am ci jàmm Sëñ Fallou. Rawatina nag fii ngeen toog di ma ko laaje, fi la leen di tontoo li ma xam ci Sëñ Fallou, ndax fii nu nekk nii bëgg fee ñëw du fi tax a ñëw, ku fi nekk ku ne am nga ndimbalul Yàlla, ndax weeru baraxlu bu mësaa xëy Sëñ Fallu xëy dem Mbàkke, bu weeru koor gañ buñ ko na taafeer fii nu toog nii fi lay jullee gee. Ne yéen murit ci takk der yi, ku ci mën a boole liggéey bi ak liggéey bi na nga leen boole, maa leen ko sant, na ngeen bàyyi liggéey, na ngeen bàyyi ko, na ngeen ku ci mën a boole liggéey bi ak koor gi na nga leen boole, ku ci mënta boole liggéey bi ak koor gi ba liggéey bi te woor dama laa woor loo. Loolu la doon wax fii. Daal ne sëñ Matar Marema bisimilah, mu tàmbali naa fi liggéey. Loolu laa lay tàmbalee ci barab bii bëgg fee ñëw taxu fee ñëw. Sëñ Fallu ko tànn, ku ñu tànn doo nga fii dugg, ku fi dugg ku ne am yaakaar yi ëllëg kër ga nga nekk yaa fa gën. Ba loolu wéyee Madina booba Sëñ Fallu ko sanc, ba mu koy sanc nee na téye nañ sëñ Gaawaan Ségou te bëgg naa koo jëli, te Tuubaa gii sama mag ju baax ji dafay nekk muy Cheikh Moussa Mbacké, te dama ko romb di lijjanti leen mel dama koo yàpp, damay gàddaay sanc fa ab dëkk ba man faa ami kayit dem Ségou. Loolee Madina booba gàddaay googee man mi wax ak yow sama baay ca la àndan. Ba mu sancee ma ba mu nee ba ma demee ba Madina booba gi jant bi so ma wàcc di julli timis, damaa bëgg su ma demee ba Mbar romb Abdou Samad fa ma fa dal baax na, ndax boobu Abdou Samatum sëñ Tuubaa ma nga Mbar. Sëñ Fallu damaa bëgg su ma demee ba Mbar ba romb Abdou Samad fa ma fa dal baax na, waaye ma yegg si Madina booba gi jant bi so ma wàcc di julli timis, bi ma jullee ba àggal biddiw bu tër rek fàq jóg ngir jóg gi ma jóg, ma ne bisimilah jàmm gis leen di rek jóg gi ma jóg de moo waral lii. Gàddaay googee Rasulullaahi salaam gàddaay Màkka sanc Madina googee mooy sama gàddaay gii ma gàddaay Tuubaa ñëw fii Madina googee laa koy tudde. Ma fanaan fa ba asamaan set, mu les àll ba moom ko lesee dal ni yéen murid yi ànd ak man kenn ku ne na wut sa lesu sës ci tool bi, ba bàyyi Njaga Kan bàyyi Baddu Kan mi moo sës, bàyyi Moor Badiane bàyyi Njaga Badiane topp ca, saa bàyyi topp ca Moussa Dieng, bàyyi ma Kala Sol topp ca, bàyyi Mbay Sall topp ca, sëñ Bari gi topp ca, Moor Sekk Xaayaan ak Moor Jaay Xaayaan ñoom la ñoo sëñ ca déggu xaayaan ba. Loolee mooy Madina booba. La doon kër ga ca wàllu kër ga mooy soxna Busa Jang ndey sëñ Moodu ak soxna Njaay Njaay ndey soxna Kunta ak soxna Màggan Ngom magi maam Awa Fay mii tey ak soxna Fat Jenn moom Cheikh Issa Jenn ak soxna Suka moom Baye Moussa Ka ak ku ñuy wax Aminte Bousso. Ñooñu noonu ñooy Madina booba. Nu ne fa ba jóge fa, ban fa jógee ba ñëw la sëñ bi sancaat Kayal. Kayal nag daara daa yàggut. Bi buñ jógee Kayal la ñëw fii fi yoonu Mbàkke fi fere Cheikh Sa Cheikh Paline. Sëñ bi booba ba Baay Faal yi su màggal gi ñëwee dañuy daal Mbàkke, bu buñ ne tey la màggal gi kilifa yi war ay fas, sëñ wari fas doo nga yenu dab yi topp ci. Sëñ Moussa sëñ Modou Moustapha Fall mu ngi daal fii ci kër na jaay mën jaay binte. Sëñ bi ne Moustapha Fall na nga toog su màggal gi jàllee damaa bëgg waxtaan ak yow. Ba màggal gi jàllee mu ne ko Moustapha Fall sama tool bi ci yoonu Mbàkke bi sanc ko tudde ko Pëlin. Sëñ Baara Jenn sanc ca bépp ga tudde ko Njenn, bépp googee fa julli ko sëñ Tuubaa ba ne ko sëñ Baara Jenn yow nga sanc fii tudde ko Njenn, ñaari sanc yi ñoom sant loo fab daara ji jàllale nu ñànka nu ne dem am ñànk ab diir bu gàtt tool ya xaw a xat waa gi dañuy jox ko suuf ëllëg si foofu dat la tuddoon. Sëñ Fall yóbbu na ëllëg ba nu nekkee ëllëg ab diir, ba nekkee ab diir mu gor Touba Mirina. Touba Mirina suñ daara ja moo doon laylul maraam googee njool jaañ mii lu ma ca wax ci googu wet moo ma ci ëpp xam-xam ndax falatu tànke ba toll nii mu toll mësta fanaan àll fu dul kër sëñ Fallu. Ban fa jógee sëñ bi indi nu ndindi dajale nu ndindi noonu donga yi Aliou Diop sama jëwriñ ja wàcc, ma fab daara ja. Fa ma fabee daara ja sama at mu jëkk, ñetti fas lanu sëñ Fallu war la de. Jëwriñ ju ne dañ la peesal 30 bërigo, jox la yetti fas, sama fas wu mag lànk ba asamaan si bii. Ma ñetti fan yàlla fas yéene wuute liggéey. Ma ñëw fekk ko ca kër gi ca Ndindi. Mooy lu mu doon waaye ñëpp liggéey ngay wëndeelu. Lu ko waral? Mu ne ko man kan Mbàkke damaa yor fas wu bañ, looloo ma indi. Mu ne wu mu ca? Ma ne ko mag ba Moustapha Ndiaye yore bare ba. Sëñ Fall ne xanaa du wi sëñ Muudu Maamun joxe woon? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne woowu sëñ te bañ demee di ko ma yor. Ma dellu ca tool ya ne Moustapha war a fas yéene wuyu sëñ bi. Booba noo ngi Ndindi gii. Ne ko yegg si na jaay min jaay bi tàggi toog, sëñ bi sa sëfoor a ngi toog, Moodu office bàyyi Moustapha Mbacke mi ngi toog, sëñ Daaru Sey chef de quartier Ndindi mi ngi toog, soxna Abi Jeng mi sëñ Fallu yoroon muy sama rakk nday maam Cheikh Mbay mi ngi indi café gi di yegg si. Dégg nga, sëñ bi ne ko yow, sëñ bi ne jàkk fa si ne ko yow yaay bañ a liggéeyal sëñ Tuubaa waay, xool ni nga toll rek, jox pepp jox ngooñ di la teral ngir bis bi ñëw nga lànk ci gos toll na yow. Demal def lañu sant, dañ lay toroxal de, gos toll na yow nag du tooñ ba ko toroxal, demal def lañ lay sant. Daal dama ci mbagg ni ma jógal, ma jóg nu dellu ca tool ya ba añ daa caa jot ji na bërigo. Loolee mooy mbiru faso. Bu loolee wéyee fanaan naa Tuubaa Tul ba waxtu fajar, sëñ Fallu feeñ ma, ma toog fi taatu gi sëñ Fallu tiim ma ne Abo Mbàkke mii ma am ak say Moustapha Fall, ku yëkkati 20 dërëm teg ci loxol Abo dey, 20 yi mooy seen jéggi siraat. Ma jóg dégg ñu noddu fajar, ma julli, ba ma jullee ba noppi ñibbisi jëm këram bëgg ko wax ñi tàggale Idali Njaay, Touba Bogo la nekkoon, ci donge la nekkoon, Touba Bogo la faatoo. Ñu tàgge Idali Njaay, sëñ Abo di ko taxawu ca barab ya. Ma bëgg ko wax mu xat, mënumaa àgg ca moom. Guddi ga ca topp sama doomi nijaay dem, ku ñuy wax Abdou Saman Njaay, sëñ Abo ñëw di ko taxawu ca këram ba dem ca këram. Ma ne ko sëñ bi de damaa feeñu guddi bii, nee na ku yëkkati 20 itam teg sa loxo, 20 yi mooy seen jéggi siraat, sama 20 ngi nii. Fallu Njaay njool teg ca 20. Bi ma ko mu ne ko, bi ko sëñ bi wax na ngañ lay mii mi ngi mel na ne ma nga fa. Sëñ bi ne ah, ngañ mën naa yaatu. Ngañ daal di wàññi ko ak mbaxanaam dem ca baas ba, kenn jox nañ ko fa 1040 dërëm. Ba léegi tey ñu ngi ko it koo xam ne bëgg a mucc tey ak ëllëg, ndax Abo mi surtout maam Cheikh Rafa la, surtout sëñ Touba, di doomi sëñ Fallu. Sëñ Fallu bañ nattee dëkk bi ba àggal fii kër sëñ Abdou Borom bi nekk tey, ba bon ma ne li ñuy wax tuur tànk foofu laa ko defee. Ba nattee ba àggal, sëñ Fallu woon na Jaay mën Jaay Binta ñoom ak Baye ma Fëri Njaay, Baye Cheikh Ni Njaay ak mag ñi leen wëran. Daal na yéen ñii damaa bëgg ku ci kër bëgg kër gu dëggu na nga dem ba romb mbedd la ñuy wax 28 doo wut kër, ndax 600 mètre yu jumaa ji kat ku tooge xalifa gi mooy sab reeru, te li nuru ay doom ci moom laa bëgg ñu dëkk ci penc foofu la ma ko. Moo tax ma lu ko am jàmm ci dëkk bi sëñ Fallu ko may. Bu doon keneen tey leneen ay dëkk foofu, waaye ku bëgg jàmm na nga dem ba foofee 600 mètre yu wër jumaa ji, ku tooge xalifa gi mooy sab reeru. Loolu daal mooy mbirum sëñ Fallu, loolu rek la.
Ci ñaata at nga ci tu bi nga nekkee tu tànk ci lañ la jox sëñ bi?
Man damaa juddoo ci daara ji, daara ji sëñ bi sëñ ca njëriñ ñu di ko wax Koosaan. Daara joojee ca la Moodu juddoo sa taawub sama baay, Fallu topp ca, man mi ma topp ca. Sama rakk ñuy wax Màggat Jeng mooy Madina booba, moo dajeeg Madina booba. Keroog ba ko sama baay ferale dana Moussa duggal ci biir kër gi joxal ma ko Màggat Ngom mu miisalal ma ko. Màggat Ngom moomee mooy magi Maama Awa Fay mii di ndey Abdou Karim ak May Galas.
Kon daal mën nañu ci keppaaru sëñ bi ngay. Ma ne mën nañu ci keppaaru sëñ bi fi mu ne nii yaa ngi ci ñaata at?
Kër keppaaru sëñ bi.
Ma ne ci nga yaroo ñaata at nga toll?
At yi moomu maa xam na mu toll, ndax ñu bari bañ dañ ne ma damay da ngay mag te gone gu ndaw laa. Waaw.
Am nga lu mat 90 at?
90 yi de manqué na moom, xam naa ne waaye 80 bi de moom am na moom.
Ci lan nga mujj sa gisanteeg sëñ bi, kañ sa mujjantee gisanteeg moom kañ la woon?
Ah, xanaa bi muy wàccee liggéey ñëw fii, boobu da laa mujjee gisanteeg moom, ndax dañ koo téer téer bu njëkk. Bañ ko téeree ca ëllëg sama ñëw di ko seeti ne yaram yi def mu ne maa ngi sant de bu sama borom dollee mu jël. Téer boobee day wax ne sëñ Fallu far wàccub liggéey, sëñ Mudu Xabbaan ñoom ña ca kër ga ca bañ jullee takkusaan ba àggal di talaata ja takkusaan ba mu jullee takkusaan ba àggal la wàccub liggéey. Dégg nga bañ ba sëñ Mudu Xabbaan jógee ñëw yër ko ne ah, sëñ bi de def na loo xam ne lii doy na waar. Ba ko nit ñi dëkk déggee dëkk bi di bëgg a toj, sëñ bi ne mu det mbalaan ma Dal ne Moodu Xabaan coow li lu ko waral? Mu ne ko coow li kay li ko waral xam nga ko, nii nga def te dawoo ko def moo tax nit ña dëkk baa ngi toj, waxal. Mu ne ko jox ma waxukaayu jumaa ji. Ñu yëkkati waxukaayu jumaa ji jox ko, boobu ku ñuy wax Ibrahima Faye moo yor jumaa ji. Sëñ Fall ne damaa bëgg jigéen ñi, damaa bëgg ñu suturaal yaram yi, di soli kër, di soli sir, tey toog ci kër yi, ku ñuy denc day denc, waaye koo xam ne ki foo ko bëgg ci gis ko te du soli te solu ti sir, kooka yoru ko. Lu ma man maam rek laa, adduna sépp may maame, bàyyi laay teg ci kër gi ba ak doom ci dëgg. Li ngay def sa maam mu jig la, boo ko defee sa baay mu yar la. Mooy yoon, mooy demam gu jëkk. Demam gi ci des itam keroog ba mu ko defee ba noppalu, mooy ñëw gi mu ñëw fii, kenn yëglewu ko, sëñ Modou toog xalifa. Loolu dem am na.
Ñi nga xam ne ci sëñ bi ngeen yaroo, xamu leen kenn ku dul moom, bi ngeen yëgee ne wàcc na liggéey, yéen lan la leen def?
Jaaxle lan def, ndax foogu defoon na ne mënta am. Mboolem takk der bu ko dégg, ba nga ko déggee da ngaa am loo ragal ca lam noonu, ku ma weer dooma gis, ndax noonu ku ma weer dooma gis, yar ak teggin laa santaane. Moo tax kenn ku ne nekk mel ni ku fi nekkut, noo ànd ak yar ak teggin rek toog. Mu naqari loolu waaye mënul ca dara.
Xar baax yi sëñ Fallou yi lan nga ci fekk? Xar baax yi nga xam ne en tant que fas bi moom nee nga ma yow ci sa kanam la fas bi doon bañ, ndax gisaat nga yeneen comme liñ doon wax ne dafa am ku doon liggéey ci jumaa jeeg yooyu daanoo ci kaw?
Kooka Ceerno Fallu tuddoon, waaye sëñ Fallu ay xara xabaar xam daa doy waar, ndax jullikaay bi ci buntu kër bi fii ci penku jumaa ji jullee na fi takku tabaski, daal na ne yéen a yawa yawa yawa, man dëgg maa ngi ni maay sëñ Touba, feegi yéen a ngi may gis de, yéen a ngi gis sëñ Touba, waaye bu ngeen ma noppee ci nag doomi sëñ Touba ngeen deete gis. Sëñ Touba defut kuy am doom, waaye ñu jaar ci moom tuddoo ay doom, muy góor ñi muy jigéen ñi, kenn ku ne ab saaba ga dangaa nekk sa pays, sëñ bi ñëw ca pays ba dala seet nga topp ko, foofee lañ ko toppee. Man mii nag pays ba ma fekk daa fees dal, mu ne ndax mos danaa dem adduna tini ju doomi aadama ya. Ma ne ko soo demee ba toog ba danaa toog ci yow fee, danaa toog ci yow wéttali la, waaye su ma ko waxut ne ko naa fee toog ci yow wéttali la, kon du gis ci adduna mi lu ko jëral dikk. Loolu de wax na ko muy ci weer yu nu nekk nii. Nee na keroog ba ma dikkee adduna ci Daaru Salaam ba weeroo toll ci xëy la bunti Kaaba ga wubu ca Màkka. Nee na ojaaj bi dem buñ la joxee ceeb yi doo ko mën a ubbi ba sama 40 at yi mat. Ba ma demee di aji ne lañu waaj fii bàyyi Cheikh Anta ne tukki bii nuy tukki na kenn ku ne wax la muy sasoo ci yoon wi. Man de ba nuy dem ba nuy dikk luy jaay may jënd. Sëñ Mbàkke Buso ca Gédé ne fii ba Màkka lu leen réer ci téere yi laaj leen ma ko, maa ngi koy lijjanti. Alaaji ma Yoro Faal ca Mbàkke ne lu ñu yónnee nasaraan bi lu ngeen ci dox maa koy dox. Sëñ Mor Fatou ca Madina ne lu ñu yónnee nañ ma ko yónni, mën a tekk. Baye Cheikh Anta ne fa lu waxal ne ngay ma ne ko Baye Cheikh te maa xëcc kaaba gi nu añ mu dellu. Ne ma ne ko waxe ma ko noonu de, waxal ne nga ma ne rek. Mu ne ko kon nag garanté naa roo yi kenn du wopp, kenn du dellu, dem ak jàmm dikk ak jàmm. Ba jaaro bi sama baaraam sànq leen bii sëñ fa loo wax de, ba jaaro bi sama baaraam sànq leen bii moo dee jaaro bi Rasulullaahi salaam ba mi ngi nii, ku fa dem buñ la ko joxee mopp la mbaa mu yées la, bañ ma ko joxee mu yem ci man kepp. Barab yu leen fa réeran ma wal leen ko. Kaaba gi ba ma ko jubee la bunt yëpp fee tax wubbi ko. Ñeneen nag yow gannaaw da nga noo réeran te feeñaan nga dootul du la bàyyi nga dem, dañ lay téye. Waa Màkka téye ma. Bàyyi Cheikh na fa la nga wax ñeneen yow dootoo dellu loo ci xam. May leen dem leen ca duggukaay bi, ku fa jëkk sa morom ni ko fa. Ñii dimaagu may leen dem la rek. Nee na ba ñuy jëm fa gaal ya, ñi seen dox yeex ndax bàyyi gañ ma fa bàyyi. Nee na fa ñëw ba ñu jëm ca gaal ya, daqaar gu fa ne woon dagg naa ca ay doom def ci sama poos, dagg ca socc leen gàttandu. Baye Cheikh na xanaa kii du Fallu? Ma ne ko ah kay. Fallu foo aw ba ñëw? Ma ne ko maa ngi de takk deer ba laañ fa laal leen fa baal, buñ ko ne xiif ngaa mu ne waaw, buñ ko ne mar ngaa mu ne waaw, jëmm jaa ngi la jële woon sëñ Tuubaa wiir wiir, moo jële sëñ Fallu Gabon, moo jële sëñ Fallu Màkka. Loolu.
Dundal na faqiir yi, moo fa nangool yi, moo fonk réew mi. Jabrul kasiiri, jabrul kasiiri. Alaaji Fallilu jirim yi ti Fallu dem na jooyloo na réew mi. Jabrul kasiiri. Lu borom ndindi jirim yi tiit nanu, miskin yi loof nanu. Fallu dem na jooyloo na réew mi. Jabrul kasiiri, jabrul kasiiri. Alaaji Fallilu.
Loof nanu.